Bismillah.
Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaante ci ànd benn ànd ak ñun ci émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen tur, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Ñu ñëw ak yéen ci lu spécial ak sëñ Ablaye Diop Khass. Sëñ Ablaye Diop Khass, ginnaaw bi ñu jógee ci jàng yu ñu la tudde woon ak coono beeg yëpp, lan ngay nuyoo ñi lay seetaan Tektal TV?
Cheikh, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di kontaan lool lool ànd ak Tektal TV. Wax dëgg Yàlla, dem ci jàng yi nga xam ni ñu ngi ko tuddee woon sunuy wëllëre, di sunuy xarit, di Moustapha Youm ak sëñ Bassirou Youm, ànd ceeg sang yu baax yi nga xam ne Cheikh ñu ngi ci seen kanam, di jiital nuyoo bi famille yi nga xam ne ndeysaan, xam ñun comme waa Daaru Salaam lañ te yaakaaruñ lu Daaru Salaam, di jiital nuyoo bi ci waa Daaru Salaam yi, di ci teg sëñ Lixlaas.
Sëñ Lixlaas.
Ndaa sëñ Basmala, waaw Basmala de xanaa nag moom boobu day yaakaar sëñ bi day xew ak kii. Di ziar sëriñ bi sëñ Mourtala moom it macha allah. Di kontaan nag Cheikh loolu, di kontaan yéen it macha allah, di leen masawu coono. Di wax comme Tektal nag day toll foo xam ni nekkatul tegtalu ki, tegtalu àdduna la. Kon jot na Tektal lépp loo xam ne rek ndeysaan nit ñi lu war a fës la, Tektal la war a fësee daal. Macha allah Cheikh.
Ok, kon sëñ Modou Mbaye, jotaay bi am solo di jotaayu xasida, ñu jox la nga ubbi ko xasida.
Rabbi bima yasrahul asxaat naxaat fajaa bijaay afdali man lillahi xaat lajaa amdi li rabbil karim min la zarika lahu wasaariyal yawma nuran saatian malaa Muhammadun salawaatullahi fi abadin alayhi fi hizbihi kulli bi kalaa adu ila ilasi hamat mawaibuhu li jumlatil xalqi ma yaxtaaru man baraa najaytu jalaa wa man takarramani takrima diwa kul limin laxaat bariwa rahmanu ab li jami yil xalqi rahmata man yuxni anni zarri man qur'ana xaraa
Ndongo kaay kaay après
qabul madal mustafa an kulli ma sadatin wa tarxamil xalxaya man jaadum badaa
Cheikh ci jënd ko comme kii rek pour Moodu bu jàppandoo rek am de. Jërëjëf, macha allah,
ya malikal mulki ya man jalla al xawaadil inam jamii alwara ya diyal radaa mawta ma xadna ul xalbu min dararin bijaay afdali man lillahi xal jaa amin bidari fata tuba limaskani daaru salaamika fil Makka wal Madina.
jërëjëf. Ndeysaan, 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 jërëjëf. Ah, macha allah, ah sëriñ bi,
Jërëjëf sëñ Modou Mbaye, jërëjëf, Yàlla na Yàlla barkeel, gën a wéral baat bi.
jërëjëf, jërëjëf. Sëñ Ndongo kenn,
Kon ñu jox sëñ Ndongo mu barkeelu ci xasida yi tamit.
Sëriñ Saliou,
Sëñ Saliou, ñu jox sëñ Saliou
déedéet sëñ, waaw ci sëriñ Saliou.
mu barkeelu ci sëñ Saliou. Bismillah.
Turam waay tekki aji yermande Sëriñ Saaliw Mbakke yaa baax.
Ndeysaan,
Ku bëgg Sëriñ Saaliw Mbakke loxo ca kaw ñu màggal Baay Sal Mbakke baax.
ndeysaan,
Sëriñ Saaliw Baay Saaliw Mbakke moo baax.
ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Sëriñ Saaliw yow sa Mbàkke Tax.
ndeysaan, Ndeysaan.
Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Yow sa mbaax gee tax. Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Yow sa mbaax gee tax. Yow sa mbaax gee tax. Yow sa mbaax gee tax. Yow sa mbaax gee tax.
Ndeysaan.
Yow sa mbaax gee tax. Yow sa mbaax gee tax. Yow sa mbaax gee tax.
Ndeysaan.
Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Ñu lay tudd di tudd keneen, waaye noonu la Baye Sall Mbacké baax.
Ndeysaan.
Waaye noonu la Baye Sall Mbacké baax. Waaye noonu la Baye Sall Mbacké baax. Waaye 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 noonu la Baye Sall Mbacké baax. Serigne Saliou ngir ku noor gaynde. Serigne Saliou ngir ku noor gaynde. Serigne Saliou noor see gëg ba far dàq ñay mu daw du soo ki bay noppil te wey Yàlla gis naa la Baye Sall Mbacké baax. Serigne Saliou Baye Saliou Mbacké moo baax.
Ndeysaan.
Serigne Mountakha Bassirou Mbacké nee na ku sopp Serigne Mountakha Bassirou loxo ca kaw ñu màgg Serigne Mountakha borom alimi kokki garmi njaareem. Sëñ Mountakha Bassirou moo doon baayam. Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké nee na ci Serigne Saliou la masa gis ku ñu denc ci kër dëggam mu naan alhamdulilah.
Ndeysaan.
Ku ñu denc ci kër dëggam waay mu naan alhamdulilah rabbil alamina. Baye Sall Mbacké baax. Serigne Saliou Baye Saliou Mbacké moo baax. Demam gi dafa di ci ñun. Lu tax mu di ci ñun? Danoo bëggoon mu de ci ñun, ñu am ngërëm tam alal. Bu ko defee nu ami doom jël sunuy doome yóbbu fa moom. Bu ko defee mu yari baay yari doom, sunu yéene ngi tàggul. Serigne Saliou Baye Saliou Mbacké moo baax. Am xay ga mooy jooy, mooy jooye, mooy jooy. Am joowaan nga mooy jooy, am jumaay Tuuba mooy jooy. Serigne Saliou ñibbi na. Baye Saliou Baye Sall Mbacké baax. Serigne Saliou Mbacké moo baax. Serigne Saliou Baye Saliou Mbacké moo baax. Jirim bi foo jëmatee, miskin bi nooy defatee, way laa goy ku lay joxatee. Sëñ Saliou ñibbi na. Serigne Saliou Baye Saliou Mbacké moo baax. Siyaare leen bayti laay Madinatul Munawwara ñàkk na waayam ajal na junni bigaay. Serigne Saliou ñibbi na. Serigne Saliou màggat yi yéen de ana ngeen. Serigne Saliou si xanaa jommi ngeen. Serigne Saliou alxuraan waa jalami no. Serigne Saliou ñibbi na. Serigne Saliou Baye Saliou Mbacké moo baax. Seex si xanaa jommi ngeen. Alxuraan waa jalami no. Serigne Saliou ñibbi na. Serigne Saliou li xaadatul ujur wal masaaliw Baye Sall Mbacké baax. Bi tey wa gis bi wa inni Saliou, bi tey wa gis bi wa inni Saalix wa inni Saliou Baye Sall Mbacké baax.
Ndeysaan.
Serigne Saliou Baye Saliou Mbacké moo baax. Ija salaamatan taduumu ya salaam.
Ndeysaan.
Liyaa walil iyaala fi daari salaam, daari salaam. Mam Seex Anta Mbacké borom daaru salaam.
Ndeysaan.
Ba Sëñ Tuubaa ñibbi see sa tukkeem ba.
Ndeysaan.
Maam Seex Anta borom daaru moo ko ganaale.
Ndeysaan.
Seex Anta Mbacké borom daaru salaam.
Ndeysaan.
Keroog ngan nga rey na gileem, keroog ngan nga rey na gileem. Seex Anta Mbacké borom daaru, keroog ngan nga rey na gileem, rey na gileem, rey na nag, rey na xar tayit rey na baawa. Seex Anta Mbacké borom daaru Moo fi demoon Konaakiri ki Kongo. Fekki sëriñ bu mag ba nee ma gongo.
Ndeysaan.
Maam Seex Anta Mbàkke borom Daaru Salaam. Borom jannati ila janna. Baayu Seex Moodu Maamun Daaru Salaam.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Maam Seex Anta Mbàkke borom Daaru Salaam. Jërëjëf. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, macha allah. Macha allah. Macha allah.
Jërëjëf, yal na Yàlla gën a barkeel xam-xam, nangu ñaan yi, yëkkati la bu baax a baax ci kaw ci kanam, barke Seexul Xadim.
Amiin yaa rabbi.
Kontaan nañ bu baax a baax. Kon ñu ngi ci lu spécial. Kon dañuy jox sëñ Mara Niass mu sëñ Saliou. Mi ngi wax ci sëñ Saliou te nekk fii ci fan ñuy fàttaliku bis bi fi sëñ bi jóge woon ci saayir.
Ndeysaan.
Lan nga mën a wax ci bis bu rafet bi?
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ngi nuyu Sénégal biir réew ak biti réew, di jël nuyoo beeg siyaar bi comme niñ koy waxee saa su ne, di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basiru ayadallahu wa nasruhu, Yàlla na ko fi suñ borom saxal. Di nuyu équipe bu Tektal TV yëpp, di nuyu tamit Cheikh Ablaye Diop Xaas mi nga xam ne tey ñu ngi ci këram fii ci Malika ndeysaan, àndoon ak moom ci bisub ay wëllëreem.
Ndeysaan.
Du ma ne bisub tudde, ndax nee naa ko bu doon sa bisub bopp la sax man ngaa yable, waaye ñi nga xam ne foo gestoo ñu gis la ci ñoom, ñoom it fuñ gestoo ñu gis leen ci yow.
Ndeysaan.
Jàpp naa ne kon ñooñu seen aajo wala seen bés day nekk sa bés. Moo tax Yàlla xam na ne tey jii dafa fanaanee, xaw ma nu ma ko mën a waxee, yendoo tawat fanaanoo ko, waaye dane lu man di xew dinaa dem.
Dëgg la. Wallaay.
Waaw, daan ne ñaar ñooñu dafa am luñ ma ji, te bam demee waa gox ba yépp xam nañ ne it kilifa dugg na fa. Moo tax Serigne Touba rek a am, Serigne Touba rek ay dëgg.
Dëgg la. Dëgg la.
Jataay bi seere la ci, ndax man ragal naa nit ku bokkul fenn.
Dëgg la.
Waaw, te moom ku ko xam-xam ne waa Daaru Salaam la, sang sii fi teew nga xam ne tey ñoo fi Serigne Touba, ñoo fi Serigne Touba nag ku ko wax te ngay ab murit bu dëggal, te it nga xam lii Serigne Touba, ndax dereti Serigne Touba daa gën lu dul dereti Serigne Touba. Waaw, te jaan moom ju ndaw amul. Waaw, balaa nga ko weddi mu màtt la. Moo tax ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay.
Jërëjëf.
Sëñ Modou, daanaka bu ma ko ci jiitalee rek yóbbaale na ñëpp. Waaw, kilifa ay kilifa lañ yoo xam ne neex nañoo àndal, kilifa yoo xam ne saa su ne jataay yu baax yu mel nii rek lañ leen di gis. Waaw, te kenn du leen fi gisee dina accim, ndax defuñu fi dara lu mooy yaatal liggéeyub Serigne Touba bi.
Déedéet.
Biñ fi toogee xasida jóg na, mënuñu leen teral teraanga ju ëpp xasida. Waaw, te it teraanga ji dàq ñu wax la sa yëfi maam.
Dëgg la.
Waaw, ndax kenn ku nekk bëri waa na ñuy nettali seen maam, te buñ nettalee rek nga sëgg. Waaye xasida moom day nekk loo xam ne foo ko tàllal rek dafa nekk ci wax yi nga xam ne dafa riis. Waxi Serigne Touba mooy alal. Waaw, kii toog fii yëkkati ñaari bayit, waxuma la sax ci xasida, waaye doomi Serigne Touba nga tudd ko am dépense ñaari fan, waroon ngaa tudd sama maam nga xam.
Ndeysaan.
Waaw, doo fi jëlee dara. Kon nga xam ne lépp Serigne Touba la.
Ndeysaan.
Sëñ Cheikh, kàddu yi daal dañ doon nuyoo rek di wax ne lépp Serigne Touba la, ñun ay taalibe Serigne Touba lañ.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te it fii ñu ko gunge mu jóg dem ci gox ba yëkkati alalam def ko fa. Dafa am ku ñëwoon ci sëñ Abdoulaat na ko moo njuga mi na moo nangam mi baal leen ma ci tur wi, moom de alalam ji nangam ak nangam. Mu ne leen moom de xaw ma fu muy jële, waaye fi muy def moom baax na.
Waaw. Macha allah.
Keneen dawaat ñëw wax ko sëñ Fallou na ko diw mi de day mbubboo sëñ Touba. Déglul wax ji bu baax, léegi nag dañ ñoo napp. Diw mii de day mbubboo sëñ Touba, sëñ Fallou tàccu na ko waaw waaw, moo la gën mbubb, moo ma gën mbubb.
Waaw.
Moo tax kon nañ mbubboo sëñ Touba ba keroog ñuy dee. Sëñ Cheikh, maa ngi lay jox kàddu gi.
Macha allah.
Léegi lan nga mën a wax ci sa diggante ak sëñ Ablaye Diop Xaas ak
Ndeysaan.
Waaw, xam nga ànd sago nekku ci.
ànd bu rafet bi?
Ndeysaan.
Man damay faral di ko wax, ma ne ko teraanga yëpp am na solo, waaye man dafa am teraanga ju ma gis ci yow ju ma gënal, mooy yëg ak tée ak jàpp.
Ndeysaan. Te waaye te taal kër gi rek.
Mbooloo
Mu taal ok.
Non, loolu maa koy wax après sax. Jërëjëf.
mbooloo lu mu bari bari bu la gisee nim lay def rek, as gor mënta paase as gor.
Ndeysaan.
Waaw, man nee naa ko ñu baan ma damaa jox gerte ma yëy rek, moo tax may kii nii. Mbooloo lum rëy rëy bu la fa gisee daf lay jox sa wàccuwaay.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Man it dem naa ba amatuma ci moom sago, ba may dugg ci moom ku ne ma woon nii nga ciy duggee, nit ki xamul ci boppam dara.
Ndeysaan. Ndeysaan. Déedéet, déedéet.
Waaw, nit ki tamit li koy téye ci bërëb.
Yàllaay boole, Yàllaay boole.
Asgor dafa am ca taalif ba la waa ji ne woon teraanga ngay yeewe asgor pimti pamte nga ñu. Wax ja nag danaa ko firi ci moom. Waaye du dara, puisque àdduna bu ñu fi nekkee te ànduñu ñun nit ñi, dañuy dem ànd ak mala yi.
Dëgg la.
Waaye Sénégal léegi dañ lay xoqatal ba booy ànd ak Seex Taalif sax ñu ne la koy àndal ba noppi moom ma ngay ànd ak waayam.
Wallaay dëgg la, dëgg la. Dëgg la de.
Képp ku lay bàyyiloo sa waay rek du dox moom kese ñaare. Ma ngay ànd ak waayam wala buy dox moom kese amul la ko gënal.
Barke Sëñ Tuubaa de. Dëgg bu wér. Dëgg la.
Moo tax kon ànd gii Yàlla rek laa koy seereloo di wax ne ah moom wàccoon naa ak man maa ci des. Waaw, xam nga loolu nag boo ko déggee wax ju naqaree firi la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais loolu nar kon loolu nar.
Ah, lu ma nar.
Waaw,
Waaw, xam nga liñ nar bëri na, léeg-léeg sax ñu bëgg a jóg def dara ci àndub gor.
Ndeysaan.
Waaye léeg-léeg ma bëgg koy def sax, waaye man damay jàpp ne dafa teel.
du ko nangu.
Ah kay, maanaam li may bëgg a def damay jàpp ne bu ma ko defee suñ diggante amaana nit ñi dañ ne li ñuy doog a xamantee tax.
Dëgg la.
Waaye nag yàgg bawul dara. Man nag dama ko jàpp ngir lan?
Waaw.
Xolam bu rafet. Fii laa ko waxee woon, waxaat naa ko ci jataay yu ne.
Dëgg la, dëgg la.
Samay wayjur ñu ngi may seetaan.
Dëgg la.
Teyit bu ma jógee fii sama kër laay dem di liggéey sama liggéey, moom mi ab liggéeyam lay liggéey.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Li ñuy déggante li ci ëpp téléphone la.
Dëgg la.
Waaye lépp booy wax ak moom da ngay xam ne kii lim la ëmbal ci xol bi lépp yiw la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sénégal nag ku am nit ku la def noonu nga tee ko. Waaw, gaa yi nga gis ñu sa junni loxo, gaa yi nga gis ñu naan boo àndee ak Mara nangam, walaay dañ lay woo ci suuf bëgg a ànd ak yow wala bëgg a xaritoog yow.
Dëgg la de. Ak wér kay.
Wala sa waay daam ku ñëw ci Alpha na ko bu ma sañoon nag fi mu ne war ngaa beru.
Loolu ngaa beru.
Waaw, Mara yàgg ngeen te gis nga boobu ba tey ni yëf yi demee. Alpha na ko ah, mu ne ko waaw. Mu ñëw ci man na ma sa waay ba ko mu dem. Dama lay wax ci ànd rek te ànd na luy bëgg a def at ya xaw ma ko. Waaja bi mu demee woo ma ci suuf na ma moom nag bu demee damaa bëgg a tooge palaasam.
Bëri na ci léegi.
Ma ne ko ci lan? Mu ne ma ñu àndandoo liggéey bi. Ma ne ko Alpha liggéey bi boolewuñu. Loolu lay waxaat sëñ Ablaye.
Ndeysaan.
Ndax ka nga xam ne ànd ngeen masalan reere caaf, ànd ngeen reer jot ngeen tëdd jàpp ci Yàlla.
Dëgg la de.
Kii tey amaana la may dépensé moom xamu ko, man it xaw ma lu muy dépensé.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Lenn rek lañ mën a lante mooy bis yu mel nii ñu daje fa mbokki taalibe yi ak suñu sang sii toog ñuy wax teraanga yi nga xam ne ñu ngi koy séqante. Sëñ Cheikh dinaa la si wax tuuti.
Lépp rafet.
Màggal gi bi muy jub si sëñ Alpha ak kuñ naan sëñ Saliou Balla Dior mën na maa doy seere. Dafa maa woo ba ma ñëw ñu waxtaane lu bëri. Booba màggal gi moo tax kenn du Sëriñ Touba. Booba bëtu Mara maa ngi koy wax tuuti. Dafa am takk yoo xam ne boo koy def da nga naan xanaa ki ñëw mooy sëñ Touba. Waaw, ndax man toog naa ba tàyyi xel koom ñu toog yëfi dëgër lool, ñu fëgg sëñ bi, sëñ bi bu génnee na jàkk tuuri xéewal na waaye toog leen léegi sëñ Touba ñëw.
Ndeysaan. Waaw.
Ñu jekki-jekki rek Seex Béthio ñëw ak i camion. Xanaa boo dee boroom xel mu gàtt da nga naan mooy sëñ Touba, ndax dana xaar leen léegi sëñ Touba ñëw.
Billahi,
Ma toog na Alpha mu ne ma ne ko màggal gi sëñ Touba koy defar. Bi ma yónnee ay millions ba oto bi ma war màggali moo ma ko jox, moom sëñ Ablaye mii.
Ndeysaan.
Yàlla na gën a barkeel.
Waa sëñ bi nag fi mu ne bu ma waxul teraanga jooju man damay wëlbatiku naan sëñ intéressé wu ma. Man fi mu ne dama Yàlla mi ngi may dimbali nag sëñ Cheikh, xam nga nu ma koy xamee?
Ndeysaan.
Lu bëri dama koy waroon a mën a faj te du ma ko faj. Nit ki fii ak àggoo ci di dox, nit dóor la wala mu dal sa kaw nga mën a fayu ba, waaye am na baadoo la yoo xam ne kenn du leen baal.
Dëgg la.
Ndax dañoo mujjee ñëw jàpp na yëf yi xëccoo la, te boo nee tekk ñu xoqatal la dóor la ci miir bi bëgg a toogee sa place. Man nag du ma ko nangu.
Dëgg la, dëgg la.
Ñaaw naa ñuul naa, waaye nag Serigne Saliou yow yar nañu ci fayda ak fulla. Lu waaye am banañ la ak moom.
Dëgg la.
Waaye nag suñu yoon wii ñuy dox, ku bëgg a dox suñ digganteeg li ñuy dox, dañuy taxaw joxe suñ bakkan.
Dëgg la. Dëgg la. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndax dañ ñoo yar nampatal ñu ci xasida, nampatal ñu ci biir kër Serigne Touba.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye nag maa ngi seere kàddu yi nga xam ne lépp teraanga la, yow it am na tuuti loo ci xam.
Ndeysaan.
Waaw, bu ma nee tuuti dëgg la, xamoo ci lu bari. Ndax jàpp naa ne gise bi bëriwul, ab liggéey yi ñuy boole la ca des ànd boo xam ne sëriñ bi rekk ko lal.
Masha Allah.
Kon nag ñu ngi lay seere kàddu yooyu nga xam ne sama digganteeg moom daal la ma waxoon daaw moom laay wax ren.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Jàmm rekk a ci am.
Wallaay dëgg la.
Mosuñoo yéeg nag ci yoon ak a wàcc. Gaa yaa ngi moo tax ànd fi mu ne daam ñoo xam ne dañuy gën a dëgëral ànd. Waaw, ndax dañ lay dékk micro nga ne ñaar ak ñaar léegi ñu yéeg. Fekk yow sa wax jooju mu bu doonub sëriñ nga. Wax boobu nga wax moo nos diggante bi. Ndax léeg-léeg sax mu bëgg a jóg mere na maaraam yi tey naa ko def nangam, waaye bu dégloo waxi saalum saalum ba danaan ah xaaral ma toogaat. Moo tax Yàlla na jàmm yàgg, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mara Niass mu sëñ Saliou. Sëñ Bassirou Niass, wax ji rafet na, jërëjëf Alpha. Léegi balaa ma ñëw ci sëñ Abdoulaye Diop Khass, damay def tour ñëwaat ci Prince Darou Salam di sëñ Cheikhouna Mbacké. Lan nga mën a wax ci bis bu tedd bi, sëñ Modou May, waaw, ci bis bu tedd bu màgg bi ak sëñ Abdoulaye Diop Khass ak mbaax gi nga xam ci moom, ci li nga mën a fésal?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Ay nuyu mboolem mbokk taalibe bi fi teew yëpp. Di ñaanal Sëñ Tuubaa Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ko wér. Di nuyu sama kilifa yi maandal di Sëriñ Modou Mbacke am ndal ak Sëriñ Xaadim Mbacke Basmala ak Sëriñ Mourtada ak Gur Yàlla ak Sëriñ Cheikh Bombali Mbacke borom Kamal. Di siyaare bu baax Sëriñ Ablaye borom xaas, sama xarit, sama genn wàll. Di siyaare itam sëñ Mara Niass mu sëñ Saliou. Di am mbégte lool nag ci bis bi ñëwoon fi tey, muy bisub sant, bis boo xam ne tamit mën naa wax ni ki ñu ko jagleel sëñ Ablaye benn lañ. Ndax démb la woon. Ndax yàgg dafa am solo. Ndax bu ñu ne yàgg rek lépp a ngi ci biir. Kon nag ñu ngi sant bu baax di am mbégte lool. Comme ni ko Cheikh waxee rek, suñu diggante ak sëñ Ablaye lu yaatu la, ndax dañoo bokk maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Ndax kat ñun amul lu Daaru Salaam.
Ndeysaan.
Maam Cheikh Anta mooy suñu lépp.
Ndeysaan.
Defe naa bu yaakaaree maam Cheikh Anta, ñu nekk seeti maam Cheikh Anta, war nañ ko bokk ànd liggéey bi. Kon nag ñu ngi sant bu baax. Di gërëm ñëpp rek. Sant bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Cheikhouna Mbacké. Kaddu yi rafet na bu baax a baax. Yàlla na Yàlla dëgëral ànd bu baax a baax.
Amiin.
Léegi kon dañuy jox kaddu gi kii di sëñ Xaadim Mbacké, wala ñu jox sëñ Mourtala bare, sëñ Xaadim Bassama, sëñ jox sëñ ku njëkk a jël rek. Bismillah sëñ Mourtala, bismillah. Jël yéen ñaar ñëpp ay wax kon ku ne wax. Bismillah sëñ Xaadim. Bismillah.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, baxdal asbala wa baxdal basmala wansur alayna barakatil basmala. Waaye ñun de wax dañuy tënk rek. Ndax suñ Cheikh naa wax na lépp. Ñun moom amuñu lu dul maam Cheikh Anta. Te jàpp naa ni maam Cheikh Anta lu ko jàpp rek ñun ngay jàppale. Ndax li ma sama benn maam bu baax di wax rek, nee na ku bàyyi maamam topp sa maam, war nga kaa jàpp bu baax a baax. Te li muy fësal rek man miinuma ko bu baax nag, waaye li may dégg ci Sëriñ Cheikh naa rek ndax lu baax la, ndax yaakaar naa yaatal gi moo tax si Cheikh naa fu mu jógee rek ñëw fi wala mu tudd ko. Kon ñi ngi koy ñaanal lim yor sama borom gën koo kàttanal. Àdduna nag moo baaxoo coow, waaye li si ñëpp laa doon wax rek, nee na àdduna moo baaxoo coow, waaye biir suuf moom coow amu fa. Nit nag su fekkee li nga nekk dëgg la, lu ne di nga ko dégg, lu ne di nga ko gis, waaye da ngay xam ne dëgg la rek. Li may gënal sax daanaka yu mbir yu bari jërut tontu, ndax tekk rek tontu la, ndax ku tedd gi lu ne waxal nañ ko ko, waaye dañuy tekk rek, baal ñëpp. Waaye ñu ngi koy ñaanal daal, ñu ngi koy ñaanal bu baax, di kontaan bu baax, ndax gis nañ yaatal gi, ndax jàpp weesuwul ba ñu ñëwee ba tey mi ngi wax ak ñun, te tey lay yaakaar naa mooy suñu gisam njëkk, waaye boobu ba léegi mi ngi waxtaan ak ñun wax ju rafet. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal, di ñaanal ñëpp nag, di wax ni ñun moom daanaka dañoo mënul wax, waaye daal ñu ngi jaajëfal ñëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf. Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Léegi sëñ Mourtada dafa bëri kersa. Ñu jox sëñ Modou ak sëñ Cheikh Bombali.
Waaw.
Léegi jox.
Bismillah.
Bismillah.
Sëñ Modou aja.
Sëñ Modou, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ñuy nuyu jiite si nuyoo bi Sëriñ Mountakha Bassirou, suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ak wér.
Amiin.
Di ko ñaanal bépp njabootu maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Di nuyu sëñ Ablaye bu baax a baax ak sëñ Mara Niass, sëñ Cheikhouna.
Jërëjëf.
Ñuyu ñëpp ñu fekk Cheikh ñoo ngi nuyu yéen ak waa Tektal. Kàddu yi nag du bëri ndax yaram bi daa xaw a sutante. Waaw, sëñ Ablaye nag ku ñu gis rek xam ñoo ak moom. Xanaa di ñaan Yàlla rek Yàlla suñu borom gën a dëgëral ànd bi te mu yàgg si barke Serigne Touba.
Amiin.
Jàpp nañ ko lu dul suñ Gaawaan. Comme ni ko suñ Xaadim Mbàkke waxee léegi rek, ku bàyyi maam jàpp sa maam rek loo ko jàpp dayul. Waaw, kon nag ñoo ngi koy ñaanal suñu borom gën koo dëgëral, gën koo taxaw ci lépp lu bon mu fàngal ko ko.
Amiin.
Barke suñ Gaawaan. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sëñ Cheikh, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Lamine, da ngay barkeel wala?
Ablaye, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziare.
Alkaali Mbàkke, ñu ngi lay ziar.
Di ziare bu baax itam sëñ Mara, sëñ Basiiru Ñas.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay ziare bu baax, di bég bu baax itam ci kàddu yi nga fi jibal.
Ndeysaan.
Di la wax ne tooy na suñ xol lool wax dëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax wax moom bu jógee ci xol ci xol rek lay dellu.
Dëgg la.
Di nuyu sama mbokki bopp yi ma àndal, sëñ Cheikhouna Mbacke, sëñ Modou ak sëñ Xaadim Mbacke Basmala ak sëñ Murtada. Di nuyu bu baax Cheikh Talif ak ñi ma àndal ñëpp. Di sant, di ziare bu baax ak di sant tamit ñaar ñi nga xam ne ñoo fi doon yëkkati xasida léegi.
Ndeysaan. Sëñ Modou ak sëñ Ndongo.
Loolu it waaw, sëñ Modou ak sëñ Ndongo, loolu it wax dëgg tooy na suñ xol lool. Ndax li ma fi gis moom ay xol yu laab rek laa fi gis. Ndax alxalbu kal maliki fil ahdaa mahma yemil tamil mahatidaay. Mooy xol bu laabee rek dafay jege boromam.
Dëgg la.
Waaye itam ab xol bu laabee te ay cër yaruwul, cër yaay defar lu waral xol ba taqat.
Dëgg la de.
Waaye itam ay cër bu yaroo te xol ba setul, xol ba day def lu waral cër ya def ak yaradiku.
Dëgg la.
Kon nag sant Serigne Touba ba mu ñu tënkee ci ay teggin.
Macha allah, macha allah.
Waaw, loolu moom sant nañ ci bu baax.
Jërëjëf.
Di wax ne itam wax dëgg man na ma ko doon waxee foo ma mën a nekk rek. Saa bu ma duggee fii ci kër Serigne Ablaye, sama xel day dal.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ak këram gu ma mën a dem rek sama xel day dal bu baax.
Ndeysaan.
Ndax moom léppam Serigne Touba ak Serigne Gaawaan la.
Ndeysaan.
Te loolu wax dëgg Yàlla ku ko xam ci nga ko xam.
Jërëjëf.
Ci même liggéey bi muy liggéey sax da ciy fésal sëñ Gaawaan bu wér.
Ndeysaan.
Waaw, te loolu it doon tawféex lool ci ñun.
Jërëjëf.
Ñu la ciy safoo loolu bu baax.
Jërëjëf.
Di ñaan suñu borom mu defal la tawféex ci liggéey bi nga nekk.
Amiin barkeb sëñ
Waaw, di sant bu baax ak di bëgg rek, di bëgg bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, Yàlla na sëñ Tuubaa faj aajo yëpp, jërëjëf.
Jërëjëf, macha allah, jërëjëf. Amiin Mbàkke, amiin, amiin, amiin. Macha allah. Rafet na de kàddu yi.
Jërëjëf, macha Allah, sëñ Cheikh Bombale, jërëjëf. Kon àdduna daal lii mooy wax ju rafet.
La ilaha illallah.
Sëñ Ablaye Diop Khass, gis nañ ne wax dëgg Yàlla nii ñu ko waxee fii, noonu la ko nit ñi waxee bitim réew, noonu leen koy waxee fu ne, noonu leen koy waxee ci këru diine yu ne. Diw dafa munta weesu baax, ku weesu baax rek gën ngay doon te gën gën mbindee fa ko yeyoo.
Wallaay sall.
Mais nii ñuy waxee sa baax, loolu ak jagle la wala njàng la wala lan la, secret bi lan la?
Waaw, man nag damay jàpp ni Cheikh mooy gën a la takku te doon taalibe. Man loolu laa jàpp. Xam nga am na yenn kàddu yoo xam ne ab soññe la.
Ab soññe la.
Ndax kuy dem, dañuy wax ni kuy dem te àggugoo, wóor la ni yoon bi bëri nay faqastal lool. Ki naan la da ngaa baax, daf lay firndeel ni da ngaa war a gën a góorgóorlu. Man loolu laa gëm. Macha allah, te képp koo gis muy seedeel moroom moom baax rek, jàppal ni loolu ci moom la nekk. Ndax Seex, nit ki li ci yow rek nga mën a seedeel sa moroom. Damay wax ni comme ni ko kilifa gi waxee rek moo ci ne. Xol moom buy wax rek nga xam ban genre nit la. Te ñi fi wax ñépp boo xoolee benn xol a fi ne. Nga xool tey cofeel gi nga xam ne Yàlla boole na ma ko man ak ñoom, niñ ko ni mu nekkee ci ñoom Yàlla xam na ko, ni mu nekkee ci man moo ko ëpp. Pour nga xam moo tax ñu toog fi ba heure bi ànd jàngee, mënoon nañoo ñëw ku ne dem, mais ñu ngi ñëw toog waxtaan kafre.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Pourtant nag ñu ngi ci lu neex Yàlla, ndax bu ñu neexoon tey Mara nekk fële, nekk ci leneen, kii nekk fee, kii nekk fee, wa ilaa it ñuy kiyante, mais diggante bi nga xamee ni ñun ñëpp toog nañ fi Cheikh, lu rafet rek nga fiy dégg. Kafre macha allah, di gërëm sëñ Modou Kéemaan, sëñ Modou Kéemaan, maanaam moom mooy borom Kéemaan.
Modou Kéemaan. Sëñ Modou Mbaye Kéemaan wala sëñ Modou Kéemaan rek?
Non, man nag man sëñ Modou Mbaye Kéemaan, waaw macha allah, foog nga boole cant bi moom. Xam nga Cheikh, dañuy wax ni ku liggéey rek sëñ bi fayee ko, te yëf yi yombul woon, ndax wàllu ñaan kenn du ci tëb rek sëñ bi mu xëy neex.
Ndeysaan.
Ku ne xam na ni di nga jaar fu metti, moom nag jaar fu metti fa fu mu sànni tourné rek gis ko, walla Yàlla xam na ko ca saag ba.
Ay galgal ak kii. Ndeysaan.
Te ànd metti lool, li wax sëñ Ndongo mais doy na ci seede. Ànd metti lool comme ni ko sëñ Mara di waxee, jamono ji ànd ak nit a gën a metti ci àdduna. Yàlla xam na ko, ndax nit ñi ñoo xoolatul lu baax di ko wax.
Di nga dégg lu nu gisul.
Da ngay ànd ak nit mu ree la sax mun la moytu ree bi de, mais sëñ bi
Mu jooy ñu ne gëmul jooy.
ah waa léegi nooy def bu yàggee lu mu la yàqal.
Doo kenn xamul fooy dégg.
Te ànd ak nit a gën bañ a ànd ak nit. Moom nag noonu la meloon ci man, ànd ak man guddi bëccëg, Daj lu nekk fi ne te Yàlla it xam nga tey ba muy ànd ak man sëñ Modou Mbaye, ay fi mu ne kéemaan bi dolleeku ji na ci.
Ndeysaan. Kéemaan dolleeku na ci.
Loolu it mbir la moo xam ni ah Yàlla defal na ko nag sëñ bi macha allah ci wàllu paj lu jëm ci rab.
Mi ngi màgg, est-ce que
Cheikh xëj na comme xaas ak doon formé, est-ce que moom bokk ci?
Waaw.
Ndeysaan macha allah, di ko ñaanal Yàlla barkel ko, Yàlla suturaal ko.
Ci la bokk, est-ce que kon ci ñi war a génn la. Amin, amin.
Di ko wax rek foog mu metti nag départ moom, comme na ma koy waxee. Xam nga man rusuma toog ni la bi ma ñëkk a dal moo ñëkk a dindi rido soxnaam takkal ma. Li lay wane dëgg rek kay dëgg.
Ndeysaan.
Kon loolu doy na misaal.
Nga ne nu mu demee dafa.
Doxal bi may jógee Gàmbi bi ñëw, néeg bi ma ñëkk a nekk amul rido.
Amul rido.
Moom moo dem dindi rido buntu néegam ñëw takkal ma ko néeg bi ma nekk.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko. Dañ daan xëy ba mu naaj ñu door a am luñ jëndee warga ak suukar. Ba mu naaj laa la wax de.
Ba mu naaj.
Foog ñu gis kenn kay boo ko dee xëy xool ci bunt bi ku ñëw.
Ku ñëw ah.
Ah, gis nga Yàlla.
Kon daal sëñ Modou léegi kéemaan gi beru na ci ndigal.
Waaw, xam nga Cheikh, képp koo gis muy liggéey rek fayeeku la bëgg.
Fayeeku la bëgg.
Te ànd ak sëriñ daa metti. Mooy li ma la wax, da nga dégg da nga gis lu ne mu jàpp taw ba. Kon nag jaadu na li ma bëggal sama bopp ma bëggal ko ko. Di ko wax yoon bàyyi noonu nag. Yoonub sëriñ nag ñi may tax a àgg. Parce que boo ragalee doo génn bunt bi.
Waaw.
Fakka sali dina bëri, wax yi dina bëri, waaye gëmal lenn. Dama faral di sax di tudd turam, mais xam nga lu baax moom dañ koy faral di wax. Dama dégg benn kilifa muy wax ni képp koo gis mu jug di wax ci nit ki rek bégul ci boppam, ku bég ci boppam du wax ci kenn. Fexeel ba bokk ci ñi bég ci sa bopp te bañ a tudd ci kenn. Dégg nga? Te gëm ni tey maaraam yi mu ngi nii toog macha allah, Yàlla nga ko defal lu ne bu la waxee fi mu jaar baara di tali pour nga xam.
Masa.
Te man it dara doy man moom sama jaar yaa xam nga ci lu bari. Te tey macha allah gën a la góorgóorlu, Yàlla gën laa jàppale, te xam ne di nga gis faqastal bu ne ay lenn lay sauver nag mooy xol bi.
Masa. Xol bi na xol bi set daal.
Toujours waaw, li nga yéene sa bopp yéene ko sa moroom. Jàppal ni waxtu woo yéene sa moroom safaan ne la woon sa kaw lay këpp. Jàppal ni waxtu woo yéene sa moroom lu baax, jàppal ni sa kaw lay këpp. Fi mu ne nii nii rek yaa ngi door a xeex nag. Bu li tasee coow li ni sib. Sëñ Modou, sëñ Modou, ñii dinañ wax lii, ñii dinañ wax lee.
Dina am ñu xëccoo yow sax kéemaan gi ne ñoo la ñoo ñun ñoo kéemaan.
Déedéet, waaw déedéet, waaye yow sa kéemaan moom seede yee bëri. Sëñ Maaraang sama ndijoor, sëñ Bombaale ngi nii, sëñ Modou ngi nii,
Waaw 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 waaw. Wallaay sëñ Cheikh naa
Seexuna Presse Daaru Salaam ngi nii, ah sëñ Basmala macha allah Mbàkke ci tur bi, sëñ tur bi moom maara day taali, sëñ Murtala macha allah.
ñu ko siyaare bari na. Mourtala
Waaw.
Kon ñi nga xam ne seede nañ ko di sëñ Ndongo ak sëñ Pape Diouf, Pape Diop, ah sëñ Alpha
Sëñ Lamine.
sëñ Lëx.
ak sëñ Alaaji Lëx.
Lëx lëx dëxa lëx lëx bu TikTok bi waaw.
Tur bi nag moom buñ ko mënoon changé moo gën.
Dëxa gi Alpha ak sëñ Lamine Diouf.
Ak Lamine Diouf alkaali alkaali léeg-léeg gis nga sikkim bi pour wax la.
Alka.
Kon sëñ bi lu rafet rek a rafet. Kon nag Modou, Yàlla na la Yàlla jàppale, Yàlla dool la sutura,
Amiin yaa rabbal
Amiin,
Yàlla teg la ci yoon te niital la ko.
amiin,
Bul tiit te bul ragal.
amiin.
Fakastalub sëriñ bari na. Ah, gaa yi ci nekk xam nañ ko de. Ah, gaa yi ci nekk xam nañ ko de. Bañ a gestu, bañ a ragal, comme ni Mara di wax rek. Di nga toog fi ñun la Modou Mbaye léegi lii dal na ko, Modou Mbaye lii na, Modou Mbaye lee na, Modou Mbaye tëj nañ ko fii, def nañ ko lii, def nañ ko lii.
Dee ci boole kéemaan gi waaw.
Lépp luy ñëw la rek.
Dee ci boole kéemaan gi waaw.
Waaw sëñ Kéemaan, waaw incha allah.
Waaw.
Kon nag yaa ci des sa dernière émission yaak Cheikh la incha allahu rabbi.
Yaa des. Mais sëñ Modou Mbaye, ban kàddu nga yëkkati ci xaas nii mu toogee nii? Sëñ Pape Diop bee ay année maa ngi ko fi gis ci xasida. Sëñ Lamine Diouf ay année maa ngi ko fi gis. Yow tamit ay année maa ngi lay gis. Ñi ngi ko doon, ñi ngi koy soog a gisal, yaa ngay gis ak ñoom, ñu yàgg ñaa ngi koy gis ak moom. Sëñ Ablaye Diop xaas ak kóllëre, sëñ Ablaye Diop xaas ak xasida, sëñ Ablaye Diop xaas ak jànkatu xasida. Lan nga nu mën a wax ci loolu avant lii mu la yeewi nii ci kéemaan gi daal nga boole?
Waaw, jërëjëf sëñ Seex. Ginnaaw loolu ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci nga xam ni sëñ Ablaye di sëñ Ablaye Diop xaas mi bu baax a baax, di sant bu baax sëñ Mara, wax dëgg Yàlla di sant sëtu maam Seex Anta yi, sëñ Seexuna Mbàkke, sëñ Modou, ñu ngi leen ziar bu baax a baax.
Ndeysaan macha allah, macha allah.
Wax dëgg Yàlla ni nga ko waxee noonu la. Sëñ Ablaye dafa doon koo xam ni moom sëñ Tuubaa moo nu boole, ndaxte Yàlla dafa def dama tëdd guddi ma gént sëñ Tuubaa ni ma àndal ak sëñ Ablaye Diop xaas mi, mu doon lu wér Loo xam ni moo tax ma ñëw benn bis man ma nattuwaat sama bopp, ma am ay jafe-jafe tëju. Ma tëjoo, ma ni soxla bii de kenn du sëñ Tuubaa laa ci xaar. Ni ma tëjoo sama néeg, sëñ Ablaye moo ñëw fëgg ubbi ànd ak tànn nogoy. Keroog damaa daanu, ni ma Modou jógal, ñooy ànd liggéey. Ñu ànd demaat ba ci sëñ Modou Kara, ma koy ziar, mu ni ma boole naa ak sëñ Ablaye. Nga xam ne loolu lépp du hasard, lu wér la. Sëñ Ablaye nag dafa doon nit koo xam ni dafa bëgg sëñ Tuubaa, bëgg sëñ Tuubaa, bëgg xasaayit, bëgg jànkatu xaside yi. Loolu dafa doon loo xam ne maanaam moom dafa ak kóllëre dafa nekk ci moom. Doon nit koo xam ni maanaam aaju jaam yi da koo jaral lu ne. Sëñ Ablaye bëggul ko sonn. Moom fu mu toll su sañoon ñëpp dañuy am jàmm. Li muy wax nii xolam bu set, wax dëgg Yàlla fépp mu àgg rek xolam bu set moom fa. Wax dëgg Yàlla ni mu ko waxee noonu la amee, yoon wi metti woon na trop, waaye wax dëgg Yàlla xolam bu set ak barke sëriñam ak li mu liggéey sëñ Tuubaa moo tax Yàlla wuy si ko nii. Kon nag wax dëgg Yàlla sëñ Ablaye dama ko bëgg trop. Bëgg gi ma ko bëgg, sama soxna bi mu amee tu bi mu kiyee tollu diggante, dama ko sëñ Ablaye de soxna si di damaa yéene bu doon góor de yow laa koy tudde. Mu ni ma kon waaw, mu ni ma soxna si boobu dafa ëmb nii. Mu ni ma comme que wax nga loolu am yéene rek, bu soow Yàlla góor lay doon. Muy góor ma tuddee ko sëñ Ablaye. Waaw, wax dëgg Yàlla mu doon koo xam ni booleb Yàlla la. Maanaam moom amu ci moom sago, moom tamit xam naa amu ci moom sago, ci man sago, ndaxte fu mu toogee ñaari fan ñett jël téléphone moo di foo nekk nangam na ak lii ak lii. Wax dëgg Yàlla ñun dañoo futteeku ànd ak moom guddil ko bëccëgal ko, bàyyi sin lépp bi nu Yàlla booleeg moom. Wax dëgg Yàlla place ban amoon da nga ko tëj. Ni mu ko waxee noonu la demee, dégg nañ lu nekk, waaye teewul ñu dëgmal rek kàddu gi ni sëñ Touba wax déeñu ko àndal boole naa ak sëñ Ablaye, kàddu googu lañ topp noonu ba Yàlla tey jii Yàlla def lii. Kon sëñ Ablaye lii nga def nii dañ la ci sant rek, di leen wax sëñ Mara yéen ñi ko fekk ak surtout borom gaawan yi, ngeen dellu ñi loolu ñu ñaan rek Yàlla gën ñoo téyel seeni tànk, def ci barke. Sëñ Ablaye daal moom xam naa ni ñu ngi ñaan daal barke bi daal, barke bi mu am daal Yàlla nga ko am daal moom wax dëgg Yàlla. Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh, sant na bu baax. Jërëjëf sëñ Cheikh, yow tamit di la sant bu baax sëñ Cheikh, ndaxte jëmm ju baax la moom mi. Waaw, jëmm ju baax la, ndaxte diir ba mu xamee sëñ Ablaye ba léegi lépp lu sëñ Ablaye kii yàgg na trop. Ndaxte benn bis maa ngi koy woo ni ko sëñ Ablaye de ban lay woo nekk war fajiri, mu tombé ngay jël ñu woo la ngay jël ñaareel, mu ne fàttalu naa ko. Ma ne ko boobu bis boobu waaw muy jël soxna boobu yaakaar naa soxna la doon jël. Waaw, soxna la doon jël, waaw boobu moom soxna la doon jël, waaye waaw waaye macha Allah wax dëgg Yàlla sëñ Cheikh bi mu Yàlla boole wax dëgg Yàlla macha Allah di sant bu baax sëñ Donga ak gaa yi fi nekk ñëpp wax dëgg
Yàlla.
Jërëjëf sëñ Modou, jërëjëf. Di wax ne kon nag léegi liñ la wax rek, ñeme, sérieux, farlu, yem ci loo mën, ànd ceeg fulla ak fayda.
Dëgg la.
Loo am ci lu baax rek xeeb ko, jàpp ne war nga am lu ko gën.
Dëgg la.
Sëriñ su bari li leen tardeel bu ñu amee 10 millions ci compte bi, am benn 4x4 bu jar 6 millions aw ko appartement, jàpp ne bu asamaan si doon wàcc mën nañ ko téye. Duñ joxati kenn respect, ku leen jox seen xaalis duñ la wuyu, bu ñuy wax ak nit di duñ wax bu baax. Loolu àdduna fekk fa nga yaakaar ne fa la àdduna yem, tàmbalewul foofu sax. Nit da ngay métier bu baax, micro bi kii métier bu baax, da ngay calculer ne mën ngaa dem ba say sët awu la ci. Mais ku jàpp ne sëriñ 2022 2023 nga moom, defal demal rek léegi nga wàcc D2. Waaw, kon teg lépp ci yoon daal mooy li gën. Sëñ Ablaye Diop Khass tey gis nga fi mu jaar ak lim dégg ak lépp tey, boo doon lim ci côté musique bi ña ca kawe ñi ngi wax mbaaxam, ngay lim ci côté football bi ña ca kawe ñi ngi wax mbaaxam, nga ñëw ci commerce bi ñi ngi wax mbaaxam, nga ñëw ci jànkat yi ñi ngi wax baaxam. Mais fi nii fi may ñëw, mbër yi dem na ba nangatul ñaanal mbër ci làmb, ndax lan njaboot gëm leen boole doon benn. Léegi nag ñu ñëw ci fi nga xam ne mooy fa mu gëm, muy xasida ak Serigne Touba ak njabootu Serigne Touba. Temps yi nag mu am koo xam ne que moom dama gis nga fonk ko lool. Ajjuma bu ne ñu ne sëñ Ablaye ngi Touba comme siyaara ji sëñ Bass Abdou Khadir.
Dem siyaare sa xarit boobu. Loolu secret bi sa diggante ak sëñ Bass mi nga xam ne que demul dikkul, mbirum sëñ Tuubaa ci la nekk, gàtt tànk gàtt làmmiñ, yem fan ko yemloo ndigal.
Ndeysaan ndeysaan.
Nga xam ne que di nga dégg kuy wax ci moom mais du dugg mu wax ci kenn, mbirum yoon wi rek la nekk.
Dëgg la.
Maanaam kooku ànd nañ fa tamit teraanga joo xam ne que nit mënu koo lim.
Ndeysaan. Dëgg la. Dëgg la.
Mais sa diggante ak sëñ Bassirou Mbacke Abdou Khadir di imaamu imaam yi leen koy wax, di koo xam nag, waaw, sëñ Abdou Khadir laay waxaat ci boppam, di imaamu imaam yi.
Ndeysaan. Ndeysaan ndeysaan. Waaw. Dëgg la.
Sëñ Bass Abdou Khadir doon koo xam ne que fi mu nekk képp ku lu bëgg lu baax yaa ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér.
Ndeysaan.
Te li mu yor nag bokkut ak nguuru président yii de, yii daanoo ko jóg de, lii incha allah day gudd fan ànd ak wér, di gën a yëkkati liggéeyu sëñ Tuubaa ca kaw ca kanam, ak képp ku ko yéene di nga am lu baax.
Ndeysaan.
Sa diggante ak sëñ Bassirou Mbacke Abdou Khadir lan nga ci wax?
Cheikh xelay fattu di jiital nuyoo bi nag ci sunu kilifa.
Moom Cheikh Anta.
Waaw, maam si Anta di porte parole Daaru Salaam. Di ci teg it képp bépp njaboot boo xam ne yaa ngi Daaru Salaam, di ci teg it sëñ Sidi Mbàkke alxuraan. Macha allah, di ci teg comme li sëñ bi di wax rek. Am na loo xam ne boo waxee rek wax nga lépp. Waaye sëñ Bass comme sëñ Seexuna mais xam na li may wax. Bis biñ fa njëkkee dem ñoo fa ànd, moom mii moo woote ñu dem. Bi yàlla dogalee bi ñu demee toog, ah bi ñu ñibbisee ñu waaj voyage bay waaj a dem. Pour wax la ku ni baatin amul rek fa laa njëkkee.
Ku ne baatin amul, waaw.
Yàlla xam na ko de. Seex mi xam na li may wax. Boo ñu dagg billet yeeg yëpp mu woote ni suba naa fa ñëw. Ma ni ah, man ko man de damaa bëgg a dem voyage yi, mun ma fommal.
Fombal.
Ah, ma waaru, ma ni ñoom cheikh ñi nangam ne leen léegi xam nga nu ngeen di def, comme dagg nañ bi yéen jiitu leen, après man suma paree ma fekk leen fa. Ñu seex mii nii bu ñu ànd kay nañ àndandoo ñun ñëpp dem, nañu puusaat bi yi.
Waaw.
Nekk jour bi ma ni fommal, jour boobu la Maroc di tëj.
La ilaha
Buñ demoon kay waaye di moom.
Yàlla xam na ko. Déedéet, tëjootul, yokkaat nañ ko ba 31 décembre.
Waaw, yóbbuwaat nañ ko ba un mois.
Pour nga xam billahi jour bi mu ni fomm leen ba pare ñu xamal ñu ni bu ngeen ni woon cëpp rek dañ leen di quarantaine.
Te ay réew lu nu yoon waroon jaar yu bokkut ak Maroc.
la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Waa léegi kon njaboot Sëñ Tuubaa yi ñu
Kenn du xam.
Wallaahi.
ñaareel bi mooy li ma wax rek. Xam nga kilifa boo toogee ci moom munoo xool ci moom loo yokk loo yokkoo, toogal sa kër moo ko gën.
Am na moo bu mu waxoon ci seytaane de, boobu da nga koo waxaat, waaw.
Waaw waaw, moo tax man la man kilifa gu ma toogal maa ngi jàng ci yow, barke Serigne Touba, maa ngi jàng ci yow, maa ngi xool parce que it jaxasoo daa doy waar. Ñu toog ma gis bu waaji di jàng ci xasida yi, sëñ Bass loo ko mën a wax déglootul, te giiñ naa ko ci alxuraan faalewul ki yor ak ki ñàkk. Gis nga butéel yi sëñ bi da ngay gis koo xam ne day ñëw da nga koy yërëm lool ak colin beeg na mu mel, bu ko joxee butéel temps bi mu ciy jël di ñaan sax du bokk ki nga xam ne kilifa la. Ma fekk sama xel dem ca la Serigne Cheikh waxoon, mu ni naar bi dafa gis bu ñuy tàllalee rek day tufli, bu ñuy téye mu téye baaraam yi ñaan a ñaan lu yàgg.
Ndeysaan.
Nee na mu bokk ko naar bi ko mun ko wax man ñaan bi dama gis day yàgg bii day yàgg. Mun ko déet, ñaanu 100 ak 1000 bokkul. Mun ko ñaanu 1000 day yàgg waaye 100 moom tufli rek. Pour nga xam nga xool ni kooku moom loolu dalu ko.
Wallaay daw.
Ah, ñu toog julli jot sëñ bi yàlla xam na ko, waa ji di jàng xasida kii di nodd, mu jékki-jékki daal ni maam Cerno de nee na woon xam ngeen ku saytaane man, ñu ne ko déedéet, mooy mu ni ki nga xam ne mu ngi dégg waxtu julli mu continuer li muy def te dogu koo jug julli, mu ni kooku na ko wóor ne saytaane man na ko.
Seytaane man na.
Daal ni waa ji dogal ñu julli ba noppi.
La ilaha,
Est-ce que.
Ah, loolu nag sëñ bi firnde la, parce que Sëriñ Tuubaa nii la ko waxee de. Dogal mbooloo maa ngi fees tell ca mbaar ba, mu ne ñu julli ba noppi.
la ilaha illallah.
Ba ñu jullee la muy sonn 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 ñu ngi naan kii teewul delluwaat na ca mbaar ma ngir lan ña koy ñaanal. Da nga koy day déyoo ba da ngay mujj, da nga koy mujj yërëm, te loolu
Ndeysaan.
Wallaay wallaay
jikkoy sang la.
Est-ce que.
dëgg la, wallaay wallaay sax.
Kon nag ñu ngi koy ñaanal yen bi nga xam ni nag Cheikh yen na ko ci barke maamam, yàlla na oyof
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na oyof.
am déet. Te it li nga xam ne nag yàlla dénk na ko mooy li ngay wax rek. Xam nga mës naa ko déglu mu wax wax bu am solo sëñ bi, mu ni lu mu rëcc mooy këram yi mu jot a tabax.
Ndeysaan. Sëñ Bassirou Mbacke kër yu rafet yi, mais kër yi yàqul dara ci diineem de.
Kër yi mu ni loolu rëcc. Boo déedéet déedéet non, xam nga nag comme ñun nag Daaru Salaam yàlla nañu am i kër. Waaw, maam Cheikh daf daa wax naan àdduna boo ñëwee amoo da ngaa seetaan si.
Yàlla na am kër.
Wallaay dëgg la.
Ab téléspectateur
Nee na ndax bis mu ne nga gis loo xam ni xool rek nga ci man.
loo ci mën dara.
Cey Yàlla.
Te it dafa daa dégg it benn sang muy wax ni ñu ni ko ki am ak ki ñàkk ku gën a jige yàlla, mu ne tanante am na fa, Waaye ki am dafa tane tuuti ndax ki ñàkk ki ñaan da koy yomb. Ñu ne lu tax? Mu ne oto mën na koo rombee nu le sax, mu ne ko boo ma fiiree te fekk oto ba jigewu ko.
Jigewu ko.
Ngelaw li rek ko romb, ki ñaan dugg na. Nit mën na tawaat nga ne ko waaye xoolal kii nangam suura, ki ñaan dugg na. Mu ni mais ki am nag sens bi am mooy ak fi mu war a teye mooy buntu àdduna yëpp dafay tijjeeku. Kon nag Yàlla nañu Yàlla mayit nag Cheikh lu ñu suturloo.
Amiin.
Am na solo nag sëñ.
Am na solo.
Am na solo. Yàlla gën ñoo kàttanal. Yow it wax dëgg Yàlla Cheikh, màggalu Tuubaa ku waxul lii wax lee, avant màggal la jiitu, Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Daj lu nekk sëñ bi.
Ndeysaan.
Coono bu nekk Cheikh Talif daj ko ci màggal ba da nga ko doon yërëm.
Ndeysaan.
Barke Serigne Touba ak siitam ci moyenu boppam, xaalisu boppam, dooley boppam. Te amul benn waa kër Serigne Touba bu muy def nga yëkkati xaalis di ko jox mu koy jël jamais. Kon kooku nag yoon la. Bu ñu amoon sëñ bi télé bu mel nii, ñun macha allah dinañ sant Yàlla. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla Tektal TV Yàlla bu ko télé jiitooti ci réew mi.
Tektal TV sax ñaan. Amiin amiin amiin.
Comme ni nga koy waxee rek, Cheikh du day jéggi fii day wax France 24. Kon nag Yàlla na sut France 24.
Waaw, moom mu sut ko rek. Waaw, nga wax sëñ Bass mu ñaan ci bu baax.
Waaye ci barke yonent bi dégg nga sëñ Mara.
Ah, ñu jaarale sëñ Abdou Samad, maa ngi koy nuyu.
Waaw, sëñ Bass da ciy ñaan. Moom lu ma nekk mu ne ci.
Ndeysaan.
Ndax xam nga dafa am loo xam ni mu la ko Yàlla natoo na ko. Tey moom bu nekkee ci mbir sëñ bi, bu daanoo ma daanu di. Moom da ko war ma daanoo ma daanu di. Ndax ànd metti.
Ànd metti.
Wallaay.
Moo dal Cheikh, moo ma dal ci Cheikhouna, dal ma ci sang si ngay gis, dal ma ci sëñ Mourou mi, dal ma ci sëñ Bombar. Xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que tey sa waaja rek ngay dégg. Te ndama nga ca, gàccaa nga ci.
Gàcce.
Kon Yàlla nañ ci Yàlla may ndam.
Amiin amiin.
Tey dañuy bëgg suñu borom it comme li ñuy wax rek prince. Boo demee Daaru Salaam xam kuy moom.
Waaw.
Am déet?
Wallaahi.
Ndax oyof di nuyu it waajuram sëñ Xufóor ma wax ni kooku it doy na exemple. Moom it oyof bi. Cheikh, man damay wax ni nitu Yàlla bu diisee rek man damay ragal. Barke sëñ Tuubaa. Ndax dañuy wax ni fu Yàlla ne moom sëñ bi ci suuf rek, ndax mënoo bokk ak Yàlla ci kaw.
Ci suuf.
Am déet?
Déedéet.
Te waajuroo moom mar day taali moom. Da ngay ñëw sax di laajte ndax moom la am du moom. Ci gàttal ngir baax ga, oyof gi da lay tegal teraanga, da ngay mujj ruus.
Masha Allah.
Ndax it lekkal bi day dem, day tax da ngay dem ba dootoo da nga naan te sëñ bi te dootoo xam daal. Te di la puus rek nag kooku jikkoy sàng la moom it. Di wax rek Daaru Salaam it macha allah ñëpp a baax.
Masha Allah.
Njaboot sëñ Tuubaa yëpp a baax. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal gudd fan bu ànd ak wér.
Ndeysaan. Amiin
Sëñ Mara yow Yàlla dool la sutura,
Amiin yaa rabbal amiin yaa rabbal
amiin
Yàlla gën laa defal jàmm.
amiin.
amiin yaa rabbal.
Li nga xam ne yaa ngi ko bëgg di ko mëbët. Ndax it moom it Cheikh borom xol bu rafet la.
Masha Allah, masha Mara Ñas moom sëñ Saliou.
Yàlla xam na ko. Xam nga ba heure bii ñu ngi toog.
Ndeysaan
Nee naa la Gàmbi dafa koo tëjloo këram, mu tëj këram sëñ bi ànd ak man dem Gàmbi. Te dañuy wax ni nit ki dina la defal loo xam ni bu la lum la defati rek sëñ bi boo fàttali ko bis boobu sa xol day sedd guy.
ndeysaan. Ndeysaan.
Tëj këram, bàyyi njabootam, ànd ak man Gàmbi.
D'accord.
Nekk ak man nag laaj ko Gàmbi li mbooloo muy bëri bëri su moom rek moo mën a ñëw ma bég ñu ne fa kafree, parce
Wallaay.
Ndeysaan.
que boobu nit ñi liñ ñu doon yaakaaree moom dara ump ko ci pour nga xam.
Wallaay. Wallaay dëgg, wallaay dëgg.
Mais nga félicité Adama Barrow.
Kon
Waaw.
ci laa jëm.
Waaw.
Non, kooku dañuy dem ak Tektal incha allah.
Waaw.
Moom mi sax mu ngi doon wax naan moom xam na la xew Gàmbi.
Xam na la xew Gambie.
Incha allah ñu ngi koy waajal Cheikh.
Wallaahi.
Loolu moom dañ ci ànd ak Tektal dem félicité ko. Moom it du sunu président. Xam nga ragal péete day xëy na wërsëg. Defe naa avant lii ñëkk naa cee wax.
Waaw.
Ndax nit ki dañuy wax boo xamul na nga koy def nam la def moo tax.
Wallaahi wallaahi.
Jëmm ju oyof lañ gis.
Wallaahi.
Kii gis na jarbaatam bu fa ñëwee ku la ni kii mooy jarbaat président sa doo gëm.
Wallaahi. Wallaahi.
Ndeysaan.
Pour nga xam koo xam ni ñi ci biti sax oto yi ñu dawal say waa kër duñ ko dawal.
Wallaahi. Wallaahi wallaahi.
Ndeysaan.
Pour nga xam toog ak président sëñ bi it nga gis président buy toog yow naan la fi mu ne damay am problème mu xaalis. Xam nga jafe na ci suñu réew.
Ndeysaan. Ah
Ndax du
Wallaay dëgg la.
billahi.
alal bu ne laay laal.
Ndeysaan.
Wallaay dëgg la.
Ndax damay sóoraale sama diggante ak sama borom ci biir bàmmeel. Billahi nii la ma koy waxee.
Dëgg la de.
Ah, kon de kooku moom Yàlla nañu mel noonu law ci suñ njiit yi.
Yàlla xam na ko. Billahi wallahi wal kitaab.
Ragal Yàlla gu mat sëkk.
Damay sóoraale ci sama bàmmeel. Barke yonent bi moo ko wax.
Wallaahi.
Adama Barrow.
Mu teg ci ni oto yi ma fekk ci palais bi yëpp dawaluma ci benn oto bi may dawal maa ko jënd.
Maa ko jënd ci alal bu lew.
Barke alquranul karim moo ko wax.
Di dundee lu lew daal ba.
Te xoolal palais bi ñaata oto fa de. Yow oto bi nga jënd ngay dawal. Ñaareel bi mooy tey boo ko fekkoon ñoom ku la ni kii mooy président Barrow doo ko gëm. Oyof gi, baax gi. Moom it gis nga it moo tax it Yàlla may na ko ndam.
Ndeysaan.
Loolu képp kuy njiitu réew rek war nga am ci jikko boobu.
Dëgg la.
C'est gis nga soo yërëmee sa réew rek wallahi Yàlla wuy si la ci.
Yàlla wuy si la.
Moom defe naa firnde bi am na. Politique gu ñu mooy suñu yoon nekkul ci politique, mais ku la defal lu baax nga wax ko.
Wallaay. Wallaay dëgg la.
Man loolu laa ci jàpp. Maa ràññee sama ci wax la sax.
Dama maa fekkee sëñ Cheikh li
Masha Allah.
Ndeysaan.
waa ji naan maa fekkee bakkan lay laaj.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndax bañ fa demee élection yi des 2 mois 3, man la ma waxoon dégg naa ko.
Ndeysaan.
Waaw, moom sëñ Ablaye mii.
Ndeysaan.
Ma ne ko dina faloo, mu ne ma maa la ko wax de. Waaw, ba ma ko wax keroog daa xulli bëdi.
Ndeysaan.
Du ma ko fàtte mukk, dañoo toog ci kaw lal bi di xewlu, ma ne ko dina faluwaat, mu ne ma maa la ko wax de. Kon nga xam ne nit ki li kii wax léegi ne soxnaam bi mu tollee diggante dana ko ginnaaw am nga ci yéene rek góor lay doon.
Ndeysaan, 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 ndeysaan,
Gis nga góor Yàlla day toll foo xam ne sëñ Cheikh bu waxee rek day dajeeg waawi suñ borom.
ndeysaan,
Baatu xaas lan lay signifier?
Xaas de moom man de bi may nekk ca daara ja, sama jëwriñ daara bu ma daan dóor dama ko daan wax naan ko bàyyi ma ma ñaanal la ñaanu xaas. Ñaanu xaas, xaas mooy loo xam ne moom boo nee tëf rek maanaam aw tëflit ci kanam.
ndeysaan.
Waaw, kon jeex na, mooy li ngay wax.
Xaas moom mooy taw, mooy ñaan goo xam ne, waaye nag it dafa def loo xam ne Sénégal li muy rëy rëy moom moo ko fi njëkk a def.
Ah, mais nag Yàlla nañ ko Yàlla defal rek. Ah, alhamdulilah. Ndeysaan.
Sëñ Ablaye Diop Xaas.
Waaw,
Gis naa fi ñu ne jaar nañ fi, waaye musumaa gis image boo xam ne diw laay ber.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Buñ fàtte loolu nag. Dalaguma sama moroom, dalagul sama mag yi ma fi daan gis.
ndeysaan,
Gis naa fi diw mee tey moom lañ def ngërëm, diw mee lañ seexal, ñëpp daje ko, ñëpp seere ko. Waaye sëñ Modou mi lii ñu ko defal tey, lii kon soññee la ci mbokk sëriñ sépp ñiy nekk ci seen kër yi, ñu bàyyi leen xel, xam ne yëf yi ci lañ bokk.
ndeysaan, ndeysaan. Dëgg la.
Ba bis bii ñu jéem a fexe ku ne di ko defal sa waa ñoñ.
Dëgg la.
Ñun tey seere si mbégte la si ñun, ndax it ku li ko waajur waxe rek, waaw góor moom yomb na lool, waaye ku jëful duñ la ko wax.
Ndeysaan. Dëgg la. Déedéet, déedéet, déedéet.
Te it sama xel dal na ci ber gi.
Ndeysaan.
Ñaara nag Yàlla suñ boroom fi mu gën a mën a sawaree mbiram fiñ ne mënta ne.
Déedéet, dëgg la.
Léeg-léeg sax daanaka xaw a baax baax lu day gën, ndax soxor boo koy def suñ boroom day gën a taali mbiram.
Ndeysaan.
Moo tax képp ku ne mënta ne xamoo suñ boroom.
Wallahi dëgg la. Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, nit ki nag balaa ngaa defare day fekk nga defaru.
Ndeysaan, ndeysaan,
Sëñ Ablaye defaru na, ku toll ni sëñ Bass Abdou Khadre ku koy fëgg mu tijjil la.
ndeysaan.
Jàpp naa ne bu dara nekkoon ci yow am na mat goo xam ne du tijji. Ndax dégg naa ba tàyyi diwa lay seet mu ne diw na dem. Suñ sang si ñoom rek lañ am. Ku ñuy tijjil rek jar ngaa fëgg xool ba xam foofa lu fa ne. Waaye nag maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne dara tawu ko, lii Yàlla na barkeel te Yàlla na yàgg ba jataay yu mel nii am ci Serigne si yëpp.
Amin, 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 amin. Ndeysaan, ndeysaan. Amin, amin.
Waaye lii daal innovation, xaw ma nu ñu koy waxee innovation.
Waaw, dëgg la. Waaw, sànq nag juum nga ci baas bi.
Mi ngi non sëñ bi nag dimbale ma ci kii bi.
Waaw, juum nga. Waaw, waxal lii daal kii la rek.
Xam nga nag tubaab nag
Xam nga sëñ Mansour, ministre bi dafa jël micro ba di wax ba dugg ci aaya, mu jàpp ni da koy gàgganti.
waaw. Ndeysaan.
Sëñ Mansour ni ko waxal li nga xam da ngaa gëj ci téere waaye comme moom it na wax li mu xam rek te bàyyi tubaab bi.
Ah kon de booy boo may wax non innovation, xam nga innovation dégg nga mi ngi tooñ de. Xam nga ñi may seetaan daam ñoo xam ne xamuñu olof, moo tax waaw innovation mooy yokkute rek.
da nga am yokkute rek.
Kon Yàlla na def nga ko nag, donte mi ngi may sànni xeer, waaye ginnaaw créé na lu bees na ci sëriñ si yëpp roy.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ndax bëriwaa na ñoo xam ne diw mee ci man la nekkoon ngay dégg, waaye est-ce que yaa ko ber?
Ndeysaan.
Ndax gaa ñi nag dañoo xaw a soxor, nga baal ma, dañuy toog muy neex rek ñu
Dëgg la ba waaw. Ndeysaan,
Waaw, ku soxor ko yàkkamte moom fu mu daje day metti.
jàpp ne waaw.
ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Te gaa yi dañoo yàkkamti ñoom it ndeysaan dañu toog rek gis sa waay ni muy defee ñu jàpp ne daa yomb ñu dem bëgg a def. Yëf yi ndimbal da cee am, te ndimbal li mënta paase nangu. Moo tax sëñ Modou Yàlla na doon sa cër, doon sa njiitlaay ki nga xam ne dem nga ba tudde ko tuut tànk, mu defal la bis bi fayaguloon nag sax moom bor bi, ndax li nga ko defal moo gën a foor, moo gën a rëy, donte mën ngaa génn dajee ki milliard, waaye bul tiit, bul yox yoxi te bul ragal.
Amin, amin. Dëgg la, dëgg la. Déedéet, déedéet. Dëgg la.
Te li sëñ Cheikh wax moom mooy yëf yi, ki man bopp na yam ci bopp, waaye ki toog daat ne ñi ma ñaanal ñëpp seeni aajo faju na, nanga ko ragal.
Dëgg la de.
Maanaam ñi ma ñaanal ñëpp seeni aajo faju na, ragal ko.
Billahi.
Ndax nit dana toog jàkkaarloog xalifa général ubbi bitéelam fas ci aajoom dem du faju.
Sëñ bi loolu waaw. Dëgg la.
Waaye lu la sëñ bi fànqal ba loola fajuwul, damay dégg nga naan kii naxe sax bu sañoon aajo yi faju, waaye Yàlla buñ naxe, Yàlla buñ naxante, te Yàlla na aajo yëpp faju.
Dëgg la. Barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Mara Niass mu sëñ Saliou ci soññe bi.
Macha Allah, kàddu yi rafet na. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Bassirou Niass, sëñ Abdoulaye Diop Khass. Kon kontaan nañ ci àdduna bi yëpp ci mbaax gi ñu wax ci yow.
Man nit man.
Mu doon lu rafet loo xam nag Mara Niass waxati na ko ci Pastef gi di wan ne ni ma ko waxee dafa am jataay yoo xam benn bu ne dafa am lu mu laaj, mais bu laajoon nii muy demee noonu la Youssou Ndour di waxee sax mbaax, noonu la ko kaneen di waxee ña ca fu ne. Loolu yëpp nag ay pexe mayewu ko, dëgg moo koy maye. Boo gisee ma naan ab sëriñ ay résultat am buñ ko mënee wàññi rek des na, buñ mënee wàññi say résultat mooy aayoo daal wala da ngay tàndatu.
Dëgg la de.
Léegi nag koo xam ne que day dem ba boo naan ko maa la faj sax mu naan la kañati, Fàtte na ko, yaa ma faj, fàtte na. Ànd nañ lu bari ci résultat. Bi may wax nag, nga xam dama koy wax lu bari te sañu ma koo fésal. Ci Tuubaa gi mooy kilifa gu mag gi nga xam ne que dafa toog 15 at munul jóg te doon liggéeyal Alxuraan.
Est-ce que du seexu naa la, seexu naa fa woon ak
Kooku mën na seexu naa maam sax, seexu naa fekke na ko ci kanamam, mi ngi nii toog.
Mais est-ce que du Waaw, mais non, est-ce que du seen barke laa wax barke.
Sëñ Modou ngi nii toog. Xam nga tey Waa si, ah man daal am lu, en tout cas ba may dem tiitoon naa. Xam nga man boo gisee ma naan damay dem tiit, wóolu nga ki nga àndal. Mais ama boo ñëwoon ci niti nasaraan sax, am na baati Alxuraan yoo xam boo ko waxee mën na fan koy jàppee ak la muy doon ki nekk ci daara ji du ko jaaxal. Kon boo ñëwee kër goo xam pratiquement ña ngi fay fekk njort nga ne mokkal nañ Alxuraan, nga ñëw di seet si borom kër ga, mu toog 15 at doxul. Léegi bu doon da ngay bind ayatu kursi, da am na ku naan mën naa ko, ngay bind la xat jaakum am na ku ne mën na ko, ngay bind xaatim am na ku ne mën na ko. Léegi ñu bàyyi ak seen waajur ñoom ñëpp toog seetaan la lu tolloog 40 minute, mu génn dox fekk ñu fa mu nekk, te ban doon fekk fan ko nekk mënul dox génn fa. Loolu ma teg ci bët day siiw, dama koy dëkkee wax. Te lan moo tax boobu ma koy wax, yor naa ci yu dul jeex, américain ba kaneen ak kaneen, mais bii li tax mu ñor ma, tiitaange ga ma tiitoon, ndax lan bëgg faa jële victoire. Victoire boobu jóge fa di tas. Léegi nag mu ci lu matul 40 minute mu yëkkati ko mu dox da mën a jëm liggéeyale ji l'islam. Kooku kon dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Li indi ñu naan xaas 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 dug neen. Kon dañ koy ñaanal Yàlla mu gën a guddal fan wi, gën a yokk wér gi, ba lim yéene ak ñi am soxla ci moom te bari te mu doon nit tamit nga xam ne que téléphone bi day saturé, kër ga saturé, ñi ñoom si di woon sax saturé, day metti. Billaay léeg-léeg day léeg ndekki ay hamburger ak yooyu ba madame bàyyi ko ci Ah waaw.
Maag yow. Non guddi gi Yàlla xam Dañuy xiif ba hamburger lañu jënd rek di dugg ci oto bi.
di lekk lu ne. Jënd hamburger.
Moo tax ñi ñee sëriñ si xamuñu de sëñ bi. Ñun ñi ñuy ñee.
Waaw.
Xamuñu li ñuy dund de.
Li wala wax na ko koo ñee ñëwul boppam.
Yàlla seede na ko.
Billaay day
Sa kër dañ lay tegal lépp ngay lekk hamburger, ngóor si kay ànd nañ moom it laaj ko liñ doon lekk moom it. Waaye lépp sant Yàlla Cheikh.
Sant Yàlla daal.
Vraiment comme guddi na te sang si sonn nañ.
Nga ñaanal sëñ Bass Abdou Khadir, ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér, ñaanal kilifa diine yépp ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Nga ñaan jàmm ak
La ma góor ga waxoon rek. Sëñ Muntaxa moom li ko ndeysaan maa ngi koy nuyu au passage Iran Ndaw. Ndeysaan li mu wax rek, sëñ Muntaxa moom ñun amuñu payam.
Ndeysaan.
Sëñ Muntaxa yërmande kese la Cheikh. Moom sëñ Muntaxa rek daanaka ñaanal na boppam. Ndax xam nga lu tax? Sëñ Muntaxa bu sayoon kenn du sonn. Bu sayoon ñëppay ree. Bi ko ba koo xam ne yow taalibe day attel boppam te toogal Sëriñ Touba. Kooku moom exemple la ci ñun ñëpp Cheikh. Kon nag ñu ngi koy ñaanal moom Mbàkke Bàlla gudd fan ba ànd ak wér. Yàlla li mu jot a dund Yàlla na dundaat lu ko topp ci barke Alxuraan. Ndax kat wax dëgg Yàlla attan na yen wi. Macha Allah mu ngi doxal liggéeyul sëriñ bi. Ah di ziyaare rek waa Daaru Salaam yi mooy comme moom la ñu tëjee. Moom lañ tëjee, moom la ñu tëjee. Di sant Yàlla it li ma sëñ Bombali wax léegi rek ca xaas ba. Waaye nag loolu waajur ba ko ñëkk ko wax. Waaw, waajur ma ñëkk nii sa xaas bi dugal nañ ko ci xaasu sëñ Tuubaa ba. Loolu nag dañ ko sante Yàlla. Te ci màggalu Daaru Salaam lañ ko wax. Mooy gën a la góorgóorlu rek. Man damay wax man fu ma fi ne Bombali bi moo déyoon dara. Parce que sëñ Tuubaa damay wax ne nag damaa war a gën a góorgóorlu. Man loolu laa gëm. Loolu nag soññe la. Kon nag Yàlla na Yàlla barkeel. Yàlla defal leen jàmm.
Gërëm madame Diop tamit.
Waaw madame Diop, waaw macha allah. Ñu ngi koy gërëm macha allah. Mara xam na. Yàlla sool sutura yëpp.
Amara loo
maanaam.
Non tey Mara koy gërëm.
Waaw maa ngi gërëm Sumbulu bàcc li bu baax. Madame Diop. Waaw soxna Sumbulu.
Day wér di ñaan di naafila moom.
Waaw moom wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax. Di ko gërëm. Xam nga lu tax?
Ndeysaan.
Dafa am loo xam ne boo ko defee sëñ Seex, defaloo ko sëñ Ablaye, ñun nga ko defal.
Ndeysaan.
Madame Diop.
Ndeysaan.
Moom nekkatu fi ngir sëñ Ablaye.
Ndeysaan.
Dafee nekk ngir ñi ànd ak sëñ Ablaye.
Ndeysaan ndeysaan.
Xam nga lu tax loolu?
Ndeysaan.
Ab ànd dafa metti te ànd sagu nekku ci. Te milieu bii mu dugg bokkut ak fam nekkoon.
Dëgg la.
Ndax ku ne xam na ne sëñ Ablaye moom mën naa xëy at mi nit ñi fi ñëw tey bokkul ak ñi fi ñëw suba. Waaye ñëpp la uuf. Ñëpp la jaboote. Reeram yii de mu fiy teg. Ah néewaane dem nga kër ku mel ni kër Alpha wala kër nangam, boo demee duñ ko tegee noonu. Te rëyul, tiitul, ëppalul, Te it ñaawul.
Ndeysaan.
Te bu ko tegee da ngay xam ne kii lim la jox, wallaahi alxasim bëgg na ko, ànd na ak yéene.
Ndeysaan.
Moo tax ñun liñ ko mën a lenn képp la, ñu ñaanal ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te ñaan googu ci suñu xol lañ ko tibbe.
Ndeysaan.
Bu mu tiit, bu mu ragal, bu mu yox yoxi, na toog te xam ne kër gii de njariñam mi ngi fi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Barki Serigne Touba.
Ndeysaan.
Te li si gën a doy waar mooy bëriwaana danañ toog fële, dafa mel ni Sénégal ñaari nit a fii sëy. Man looloo ma jaax, man sax gars yi duñ tudd sama sëy bi. Nañ may ci tudd.
Xanaa bëgg lay tudd.
Waaw, ñu may tudd sama sëy bi, ña maa ngi ci yoon ak yooyu. Te pourtant yooyu dama koy def. Mais da nga wax nit ngir jàpp ne da nga koy yàqal, fekk fa mu dëju yaa ko fa dëj.
Dëgg la de.
Ku dem ba gis way juram wee xam ne sëykat la.
Ndeysaan.
Am na loo xam ne nag da ngay wax ngir yàq, fekk damaa seetaan benn théâtre am mu ñëw tiim kii benn kiñ na mooy goroom, na ko ba nga dalee yàq ba tey dara yàquwul.
Dëgg la.
Wax boobu ay waay, wax boobu xamul lam wax, ndake ma ngay nettalib sëyam.
Yàlla mën a defar.
Moo tax Sumbulu damay ragal ne wàlluy la. Dafa waxal réew mi na ko ba nga dalee yàq ba tey. Nga xam ne yow bu fekkee yow boroom xol bu rafet nga, waxam boobu da lay dëj pour nga sëy, da lay dëj pour nga bañ a yàq, yow mi yàqkat bi. Sénégal ñoo sonn ak yàqkat yi, mënul woon a ñàkk yi ak fokk dina am, loolu rek a yàq yëf yi. Maanaam sëy bi fokk mu tas, wala nga dem bërëb sànga mënta ñàkk, loolu mooy tas sëy yi. Moo tax képp ki nga xam ne yaa ngi sëy bi, yaa ngi ciy gis aw safaan, maa ngi ñaan suñ borom Yàlla na la Yàlla rey.
Amiin. Ëpp naa def.
Ma ko déet, man déet, Yàlla na la Yàlla rey. Am na gis nga sëy sëy dafa nekk loo xam ne képp ku ciy dox suñ borom dafa war a faat sa bakkan, ndax sëy genn jaamu Yàlla gënu koo kawe.
Maa ngi naan amiin di te
Waaye ngay toog mel ni saalum saalum, buñ waxee rek nga naan may tas na. Waaye Yàlla nañu Yàlla dimbali. Saalum saalum nag samay kal lañ, man bawal bawal la, am naa droit kale saalum saalum yi.
Pankey.
Waaye nañ ñu dimbali seen làmmiñ yi te dimbali ñu wax ji ñuy wax nañ ko xam. Waa sëñ Ablaye ak Sumbulu bu tasoon, man lu ma ci lu may neexee. Te gis naa ci koo xam ne chaque jour mi ngi naan sëy nangam day tas, sa sëyam maar day taali mook jabaram. Ma ki bokkal appartement ki dëkk deuxième nee na ma chaque jour maa leen di àtte. Mi ngi fii ci cité nangam, bëgguma tudd tur. Te bu waaw maa ko man mii lañ ko wax ka fa luye sama jarbaata. Moo tax nañ wax yu rafet yi. Madame Diop daal musuma wax ci moom nag Sumbulu, lii c'est la première fois. Waaye maa ngi koy soññ di soññ sama bopp.
Ndeysaan.
Nañu teel sëñ Ablaye.
Ndeysaan.
Sëñ Ablaye boo nee ko jàkk xam ne lenn ko sonal mooy njaboot.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bu doon jëmmi boppam ak kese, nee naa ko man ngaa dagg bi dem Amérique tëdd fa.
Ndeysaan.
Waaye boo gisee ngay toog fii sa coono ak sa coow ngir lan?
Ndeysaan.
Bëgg a sauver famille bi ak njaboot gi li topp ci ginnaawam dafa bëri de, macha allah.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne dañuy tëj seeni kër réew ak réew wàcc si këram. Yow nga yor saw làmmiñ rek naan na def nangam. Wax ji nag mën naa bëri, waaye oto bi jiitu rek la ñuy corné. Serigne Saliou daana wax naa nit ki la jiitu rek ngay gis tànkam yu dëgg.
Voilà.
Waaye leen na ma metti man mooy sëyam bi ñuy wax. Waaye nañuy wax sama sëy ta bawub sëyam fi mu ne. Am na ak wala ñuy wax sëyub Alpha, waaye sëyub sëñ Ablaye rek. Moo tax bul wàcc de, gars yi danañ ko takk boo ko wàccee de.
Alhamdulilah, jàmm la am sax, ñoom dañuy ànd ba àjjana incha allah, te Yàlla na yéex.
Waaw waaw, damay ragal daal.
Xam nga nan dund 120 ans yu commencé gul sax, yu commencé ci ren, yu ànd ak wér ak wér la daal, te Yàlla barke leen, defal leen ay maam Cheikh Anta, ay
Amiin yaa rabbal aalamiin. Dem
Gisoo bi kii ba ngay dugg dugg de.
tur ba sa Ablaye ka nga fan trop ci arab yi, nu mu tudd umu yaa tur ba ay ko ka nga bëgg a tuddee doom rek ay code la.
Ah. Ah. Turban la Seex. Non, loolu dañ ko def code nag Seex.
Ah waaw, baax na. Kon daal ay maam Cheikh Anta ak ay yëpp Yàlla am daal, Yàlla barkeel, defal leen sëy bu barkeel ak xewal ak képp ku
Saalum danaa ko teg pression.
Non, bii de moom
leen yéene jàmm bu baax a baax. Gërëm nañ sëñ Lamine Diouf, sëñ Alpha, sëñ Pape Diop, dëxa kii lëx sëñ Ablaye, gërëm nga ñëpp ba mu des lëx de,
ñu ci bëri vidéo de. Maa envoyé.
Yónnee ma yi sëñ.
lëx lëx mu xaas jeex na kon.
Waaw, lëx mu xaas la nee na. Moom bañ ne ko ba ndeysaan.
Ah, lëx
Dafa jël dafa ñëw ni ma moom fii lay ne ci daara ji.
fii lay nekk ci daara ji lëx,
Ndeysaan, loolu tuutiwul Mara.
Ah, kooku sëñ Cheikh, doguma la.
macha allah. Waaw
Xam nga yii xew mooy yii feeñ.
waaw,
Bëri na ñoo xam ne man xam naa leen, dañ may woon na ma présenté ma sëñ Ablaye. Buñ ci toppee nga ba sonn présenté woo ko rek nga créer vidéo. Waaye ñu ci bëri fekke naa fa ñuy jooyee ci wàllum yoon ne ba ma koy def dama laa bëggoon a xam. Mën na leen bëgg a xam nit ki taxul ngay wax loo xamut.
Dëgg la de. Dëgg la de.
jeex na.
Waaye lëx bokku ci.
Waaw, lëx bokk ci de moom, dëgg la de, dëgg la de.
Lëx bokku ci. Waaye na nga fexe ba nii nga tàmbalee nga yeggalee noonu.
Waaw, conseil.
Gis nga suñu wayjur yi ñu jur ba tey sax amaguñ lu leen neex ci ñun.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye bëgg na damay ànd ak nit Daan na lépp laay kontaane ci moom.
Ndeysaan.
Loolu amul ci benn ànd.
Déedéet, déedéet.
Ba ci sa waa équipe Tektal bii léeg-léeg ngeen merente seen biir.
Dëgg la.
Waaye dignité ak ngor mooy tax mer ma du génn.
Dëgg la.
Nit du mat, Yàlla rek mooy kaamil. Waaye lëx lii nga def ndawul te rëy na ci ñun. Man gis naa yépp, gis naa vidéo yi. Du ma ñi nga xam ne dañuy dëkk ci internet bi di seetaan, boo waxee ñu ne yëguma li xew.
Déedéet.
Man lu xew ni mu ñëwee ci man rek laa koy yëge.
Dëgg la de.
Te sama waa ji ku ko jàpp jàpp naa la.
Ndeysaan.
Ku ma gis ngay sonn ci mbiram, boo ma gisee boo ma gisul jàpp naa la.
Dëgg la.
Moo tax lëx daal Yàlla na yëf yi gën a lëx-lëxi.
Amin, amin, amin.
Waaw, nga lëj le witt nag.
Ah jeex
Waaw, te di nga lëj le nag.
Amin.
Waaw, maa ko wax de.
Incha allah.
moom nee na ak dëxala de.
Waaw, dëxala gu ndaw la nag. Dëx gu ndaw mooy dëx gu gàtt.
Waaw.
Ay Seex.
Lëx gis naa ko am njool laa ko tegoon sax. Mais fi mu ne ñeme naa ko de te ñoo tëggal combat.
Ayca bismillah. Signature contrat bi.
Yaa arbitre.
Moom laay jàppale de.
Kii kay laaj.
Kon jërë ngeen jëf, kontaan nañ bu baax a baax la, kontaan nañ sëñ Lamine am Pastef bëgg xasida.
Ah, mais di nuyu nag, di gërëm ndongo kenn, mais macha allah.
Ndongo kenn.
Ndax li taxit sëñ bi ngeen jéggal ma ko rek.
Waaw.
Ndax Yàlla daa dogal moom it ànd bi yàgg.
Ndeysaan.
Rakkam mu bokkal tey ndey ak baay moo ma jural sama taaw, jural ma sama doom pour nga xam.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon kooku liñ boole ëpp na loolu.
Macha Allah.
Te it bu fi toogee yoon la ma xamal ko àdduna.
Ndeysaan.
Man damay wax ni lépp looy nettali rek rafet na.
Rafet na.
Waaye lépp lu ñaaw moom yaa ngi jël looy nëpp nëppal rek tey ñaan Yàlla mu bañ a génn. Waaye vraiment moom Pape Diop moom it jëmm ju baax la. Jëmm joo xam ni puso la yor it di ñëw rek.
Macha Allah.
Xam nga kërub sëriñ day bëri lëj. Damay faral di wax ndax ab sëriñ benn nopp la yor wala ñaar. Mais ku ci nekk kii ngi wax fii, kii ngi wax fii, mais moom lu mu ci dégg rek daw na ñëw. Boo defee nii moo gën wala boo defee nii moo gën. Kon nag li nga xam ne yaa ngi koy def ci lu baax yaa ko xam.
Macha Allah.
Wallaay doo ko rëcc. Yàlla Yàlla dëgëral taxawaay bi.
Amiin.
Moom it macha allah di téyeru ku mën a ñëw di ko ñaanal Yàlla barkel loxo bi.
Amiin.
Alpha mu xaas maa ngi lay ziar bu baax.
Alpha. Alpha.
Alpha yow di la ñaanal Yàlla moom mooy ànd ak sëñ Mara. Moom
Kaay sëñ Alpha, kaay.
Alpha.
Waaye li tax ma sañ ko
Waaw.
Kaay.
waa ji su ma ko jotul Alpha mi laay woo.
Waaw. Alpha ngay woo.
Te des fois Alpha xam na ma xam, moom mi xam na ma xam.
Ah.
Alpha mënuñu ko wax.
Maa ngi nuyu Cuun boutique.
Waaye moom mii it giñ naa ko ci Alxuraan.
Ah. De damay nuyu Cuun boutique rek de.
Waaw, moom mii jëmm ju baax a ngi Cheikh.
Ah.
Ndeysaan.
Jëmm ju moom it nekkul ak sëñ Mara mi di ko dàqal benn xaritam. Alpha moo dàq ñëw ci àdduna.
Est-ce que
Jëmm ji wallahi Yàlla xam na ko. Lu nekk nag da koy defar te kii du ko yëg. Lu nekk da koy waxtaan ak yow te kii du ko yëg ci lu baax.
Wallaahi.
Ci lu baax.
Fonk kilifaam it ba macha allah ba yemalewu koog dara. Yow it Yàlla na Yàlla barkeel. Moom it di jàngkatu xasida.
Nga ne nu mu waxati, dikkati naa wala ñëwati naa?
Waaw, mooy borom dikkati naa rek.
Alpha
Xaw ma nu mu ko waxee, dikkati naa sëñ Alpha.
Jërëjëf sëñ Ablaye, ñu ngi jégalu bu baax ndax kàddu yi moom genn rek la te lu rafet rek moo fi jib.
Ndeysaan.
Li yonent bi waxoon rek, fal yaqul xayran aw li yasmut, nis boo mënta wax lu baax rek da ngaa war a noppi.
Ndeysaan. Wallaay dëgg la.
Te lii lu baax rek moo fi jib depuis boobu ba léegi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Noo ngi ñaan ci daraja Cheikhul Khadim lépp rek Yàlla nañ ci daje ngërëmal Sëñ Tuubaa ci barke Cheikhul Khadim.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Ñun moom sant nañ leen bu baax te it gërëm nañ leen, ndax tey ji ñun bu ñu nit di gis du ñu nawloo rek Yàlla ak yéen la, ndax tànk nit mën na laa sax dimbali te du la wax dara, ndax booy gis ni muy doxalee rek da ngay xam ne yoon wi foofu la.
Jërëjëf. Jërëjëf. Ndeysaan. Dëgg la.
Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal yoon wii ngeen jël, li ngeen ci bëgg lépp Yàlla na leen ko suñu borom defal. Ndax yonent bi dane al muminu lil mumini kal bunyaani yasidu ba'duhu ba'dan. Nee na jullit ak moroomu jullitam dafa war a mel ni tabax, birig birig bu ne rek di dëgëral morom ma, te loolu moo nekk ci seen ànd bi. Maa ngi ñaan ci darajay Cheikhul Khadim ànd bi Yàlla na ko suñu borom gën a dëgëral. Yàlla bu ci saytaane mën dara, te rafet na njortu ne saytaane du ci mën dara, ndax day dëgg. Ndax kenn ku ci nekk yéene ji nga am ci sa morom, booy wax rek day feeñ ci sa lépp. Kon maa ngi leen di ñaanal ci darajay Cheikhul Khadim suñu borom defal leen tawfeex taysiir. Man su ma déggee Sëñ Mara di wax téléphone rek damay xam automatiquement ki muy waxal kan la, barki Cheikhul Khadim. Te loolu ndax seen waxtaan cofeel gi da ciy feeñ. Waaw, cofeel gi nga xam ne moo am seen diggante ak complicité bi am, loolu da ciy feeñ. Kon maa ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex. Sëñ Seex yi ñu ngi lay siyaar bu baax, ñaanal la tawfeex. Jërë ngeen jëf, ñu ngi tuub bu baax a baax. Salaamaaleykum.
Loolu du tey.
masala am na yu ñuy wax ci suuf de, kon ñu bàyyi noonu.
Ba ma wàcc ci oto bi laa ko doon wax.
Mère Binta Faye nee na bu mu jëm kaw.
Non.
Kon yéen ñu wax su
Ah non.
Ah, sëñ Cheikh nag fi ne nag.
ah dama ne mère
Li moom
Non,
Binta Faye nee na
ay mel.
non, audio bi sax mën nañ ko teg de.
waa ñu teg audio mère Binta Faye.
Mais non, mère Binta Faye moom nongo non, mère, non, dafa wax de.
Kon ñu déglu ko, ñu wàllu déglu ko.
Non, beneen baat la xàmmee naa mère Binta daa génn
Ah
Nee na bu mu jëm kaw daal.
sax yow.
Déedéet, nee na.
Waaw.
Nee na. Dafa gis ni nag dëgg-dëgg man. Baaru damaa ragal.
Dangaa ragal.
Te see xam nga ni ñun duñu ragal, Yàlla def na loolu. Te lii gàcce la.
Ah.
Prince Mbacke.
Waaw.
Ñu naan sa waaji ragal la. Dëgg mère bi dafay wax ak kii.
Ah, yow sama turandoo la.
Xam nga lii dafa yéeme.
Ndax man bii la.
Waaw, mère Binta, maa ngi lay tooñ ndax sëñ Abdoulaye Diop, seetaan nga vidéo boobu, sëñ Abdoulaye Diop xaas moo doon tooñ naan ma.
Foog ñu dem takki mère Binta Faye.
Waaw, Abdoulaye, waaw, moom ana ma nekk man dama kanam ma de ci ma ko de.
Ndeysaan.
Xamante naa mère.
Ah, di nga ko gis.
Bu saaganul waa Dakar bu boo jël de. Ah, dafa war a ñëw wala mu yónnee.
Wax dëgg Yàlla kay, loolu la war a def kay.
Dafa war a ñëw wala mu yónnee, am dafa ragal Sumbulu.
Waaw, man damaa yaakaar ni dafa ragal Sumbulu nag.
Ah, man dama ko war a oowaat sax naka yow mbaa du dañu la téye.
Ah, moom
téye nga wax ma may ma baat bi gaaw.
Moom kay Sumbulu moo ñu nekk di ñu menacé, mais dañuy ñëw.
Dugg ko mu bëgg a génn.
Wala mu jox ma Sumbulu ma xool moom.
Waaw, pour wax la rek, moom it dañ koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, moom mère Binta Faye. Sama ñaareel boobu maa ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér.
Amiin.
Di ñaan Yàlla dëgëral cëram.
Amiin.
Presse Mbacke nga waaj.
Amiin.
Ànd ak sëñ Bombali.
Man sax ñaa waxi ñaareel fu ñu koy waxee.
Sëñ Basmala. Sëñ bi nag yaa ma koy xutbal. Bu soobee Yàlla. Alkaali. Yaa yóbbu kii bi. May gu njëkk gi. Lamine Diouf.
Lamine Diouf
moom it di ku liggéeyal sëñ Sidi Mbacke Alxuraan, macha Allah.
Lamine Diouf,
Moom lu bëri lu ci bëri ci man.
Ndeysaan.
Moom it fekkee na ko, xam na ko sëñ bi. Ñoo doon ne ca tool ya. Ñoo doon daj lu ne. Ñoo daan takk sécurité bi. Ànd ak sëriñ bi rek.
Macha
Xam nga ni ko loolu tey. Barke sëñ Tuubaa. Ba tey lépp rafet. Moom it di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, macha Allah.
Macha Allah.
Moom it Yàlla teg ko loxo.
Amiin, amiin Diouf.
Bisa ba ngi ñëw.
Incha Dañ koy Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax, gërëm nañ équipe technique bi ñu àndaloon.
Incha allahu rabbi. Jërëjëf.
Balaa boobu nag gërëm nañ Sidi Wan Katim.
Sëñ Cheikh ak nag duggaat.
général
Waaye maa lay dog.
Waaw.
Ndax dafa am ñu ma doon woo di wax. Te bu ma ko laajul mën nañ maa mere. Maanaam parfum sikki xaas.
Miski xaas.
Miski bi wala sikki la. Waaw, man moom na defar miski, man damaa bëgg a defar sikki. Waa miski bi nag sëñ bi dimbali ñu ci ba xam nag loolu fu mu toll, nañu ci dimbali. Balaa ngaa tàggatoo.
Waaw, dama doon daw coow liñ ci jotoon am stock bi jeex na.
Barke Rasulaay.
Te li muy jar billet avion aller bi rek, aller retour, maanaam daal billet États-Unis daal xam naa dina ko jar. Ngeen bàyyi ko xel pour ki naan seer na te jeex na, li ma yoroon jeex na.
Wallaay.
Maa ngi toppaat sëñ Ablaye, ñeneen ñaa ngi laaj. Kéegul moo tax ma bañoon ci dugg di bañ a teg sama bopp coono.
Léegi nag bàyyi ko sëñ Mara mu defar ko.
Non, man kay mënuma ko, xanaa kay nga dimbali ñu ci rek commande yeneen ñëwaat. Ndax ñi ma koy laaj dafa am koo xam ne kii xam na ko, Mamadou Diop. Mi ngi nekk Espagne. Daf ma ko doon laaj, ma ne ko dinaa jot sëñ Cheikh. Yàlla xam na ko, booba tey jotuma la. Looloo tax sax ma pëtëx lu wax ko ko, waaye ginnaaw li nga ci yoroon jeex na.
Waaw.
Na ko liggéeyaat, réew mi soxla nañ ko de.
Ni ne dafa laaj tëju bu méttee ak ay mbir nag de.
Waaw, xam nga ñu kii ko rek. Lu baax.
Xanaa Basmala jox ñu bu gën a yomb rek.
Bas.
Sëñ Ablaye daal taxaw ci kon noonu dañ ci ñëwaat, man daal buñ ci defaatee émission mooy leer na ma ne ñeme na ci, waaw.
Incha allahu rabbi. Alpha, yàlla na Yàlla barkeel.
Amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla dolli la sutura.
Amiin.
Yow it Yàlla taxawu la. Ci barke yonent Yàlla Muhammad. Ndax sëñ bi ñaanal.
Nee na bu mu jëm ko léegi balaa léegi gërëm nañ tamit ñoom papier ñëpp ah, ak ñoom général ak Baye Massamba Diop ak Petit Sow ak docteur waa Tektal TV.
Amiin amiin amiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Jërëjëf Tektal TV, gërëm nañ Pierre Isar Ousseynou Ly, Petit Sow, Baye Massamba Diop xaas Pierre Isar mii ci beneen côté bi Gërëm nañ ñëpp, xewal dikk loraange dak.
Waa Pierre Isar. Sama tubaab bi.